Lakkale FM, xamleeg bégle mooy solo su rajo bi. Ci kaddu gi seen mbokk, seen xarit Ablaye Nar la, seen animateur. Mbokk yi, bisimila ci seen thème xibaar. Lañ cey waxtaan ni ki tey ji moo di ana yenn jéego la ñu defagoon xaat ngir mën a taxawu lenn ci askanu Kër Ñang, yoonu Daaru ba Ndaamaatu, ñooñu nga xam ni taw yi ñu jot a nemmeeku niki fan yi, taw yooyu la indi na jeexantal yu metti ci seen dëkkuwaay, àgg ci ba nangu seen i kër. Jamono ji am na ñoo xam ni génnagul seen i kër, waaye suñu toogee ci nen toj, ndax jàpp nañ ni màggal Tuubaa gi ñu dëgmal duñu ko màggale ci seen i kër. Ci waxtaan bi dañ ci ànd ak Baye Djily, ñu gën ko xam ci Djily Këcci, mi ngi ci bopp ligne bi. Baye Djily, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi siyaar Ablaye Naar, di siyaar Sénégal yëpp, di siyaar Cheikh Amadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Di siyaar mbokki taalibe bi yëpp, di siyaar askanu Tuubaa yëpp, di siyaar gox bi ma dëkk muy Kër Ñang.
Jërëjëf.
Yoon Daaru ak Ndaamaatu yëpp, maa ngi leen di siyaar bu wér a wér.
Jërëjëf Baye Djily, moom mi li la ñuy àndal ci waxtaan wi. Naka nooy itam ñu gën koo xam ci tur wi di Djily Këcci, mu nekk ci TikTok bi di bégal doomu aadama yi. Baye Djily mi ngi dëkkee foofu la ci yoonu Daaru, yàgg dund coonoy mbënn mi foofu la ci yoonu Daaru, naka nooy itam di ko dund ak askan ba fa yeewoo. Baye Djily, laaj bi njëkk jëm ci yow moo di kenn ku nekk xam na ni ñi ngi doog a dugg ci nawet bi, taw yi jot a am bareegul, ndax jot naa def ay jeexantal ci yoonu Daaru, naka nooy itam Kër Ñang wala Ndaamaatu ca dëkkuwaay fa nekk, ndax lañ daan nemmeeku moo di at mu Yàlla sàkk dañ daan génne seen kër. Màggal Tuubaa gi ñu weesu bari na ñoo xam ni màggalee woon ci seen kër, ndax mën nañoo njootaat loolu yi mu am foofu la ci yoonu Daaru?
Sëñ Ablaye, ni may waxee yow nii, njàqare rek lañ nekk. Buñ la waxee ci njàqare lañ nekk, buñ ko waxul ci njàqare lañ nekk, ndax daaw yaakaar naa mën na ni gënoon a rëy ci Touba suñ secteur bi la amee woon, muy yoon Daaru côté Ndaamaatu Kër Ñang. Ndax ñun gis nañ ci ay travaux yoo xam ne nag mën naa am gaw ma ne at mii dina ci pare, at mii gaw ma ne dina ci pare. Nii may wax ak yow ni day doog di tàmbali taw. Waaye kër yi ëpp génn nañ.
Dëgg la.
Xam ne daaw màggale wuñ seen kër yi, ren it pare wuñ pour màggalee fi. Léegi nag ñenn ñi génn na, ñenn ñi nga xam ne jotuñoo génn nag lañ bëgg ñu sauver leen. Ñenn ñi moom màggal moom mënuñoo fexe ba mën a màggalee seen kër.
Kon jamono ji
Ñun nag moom yàgg nañ koo jooytu ci suñuy grand, ci suñuy yaay la woon ba léegi. Bënn moom li fi gën a rëy mu ngi diggante Kër Ñang ak yoon Daaru. Ñun ay pauvre lañ di ko dund, màgg ci, yaru ci. Ni may waxee yow ni koo ci gis yaramam baa ngi ñuul kooku yooyu sonal ñu. Secteur bi ñu dëkk, ni may waxe ak yow nii, sama waa koñ rek jamono bi may wax ak yow nii amul kenn ku leen ko jooyal. Man ren la ma Yàlla nattoo ma nekk ci TikTok bi, nit ñi commencé maa xam. Ñoom ñëpp ñu def délégation ñëw maire ñëpp ne leen buñ sañoon bàyyi ji nga lijjanti ñu benn machine pompe. Ñi jot te génn ñoo koy wax de, waaye am na ñoo xam ne ñoom génn nañ ba pare. Bu ko defee ndox mi liñ jot di taa balaa tawaat ñuy fexe muy génn di dem ci mbedd bi.
Baye Djily, kenn ku nekk xam ne ñu doog a dugg ci nawet bi te taw yi mu jot a am bareegul, kon jamono ji am na ñoo xam ni génn nañ seen i kër.
Génn nañ, bari na, bari na. Ni may waxee yow nii mën naa la jox luy tolloog 20 numéro yoo xam ne wala 15 yoo xam ne koo ci woo temps yi ni may waxee yow génn na këram ba dem këri mbokkam, ñenn ñi dañoo luyee.
Am na ñoo xam ne itam génnagun waaye jàpp nañ di leen màggale ci seen i kër.
Dañuy duñ am gëmuñ ne dinañ fa màggale. Ñi may wax ak yow nii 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 bëri na ñi may àndal sama génération bépp bépp bépp. Xam ne daaw man ak sama juróomi morom ñooñu màggalee seen kër. Ñi ci def ñëpp suñ koñ bi dafa wéet, dafa wéet. Ñun rek ñoo amoon chance suñu génn. Te génnuñu, waaye daanaka ñu ngi génn yam, ndax ci ndox ngay jaar lii booy dem sa yére da nga koy wokk, sa doom yi di feebar suba ngoon, xale yi di feebar di def yëpp. Te Touba dafa doon dëkk boo xam ne ñun du ñu ñaxtu ndax ay taalibe lañ.
Dëgg la.
Dañ fee ñëw ngiruk taalibe, dañ fee ñëw ngiruk taalibe, waaye jaam bi bu demee ba néew doole am na droit ñaan. Ñun nag ci ñaan lañ toll, ndax du dëkk bu ñu ñaxtu, waaye ñoo ngi ñaan di sàkku ndimbal ku ñu mën a dimbali ci machine pompe wala ay yeneen ak yeneen yoo xam ne day taxawu néew gi doole ak ku nekk ci mbënn, ñu ngi la ciy woo.
Kon daal jamono ji ku leen doon dimbali du nekkul ni ak dund ngeen gën a soxla, waaye ku leen dimbali ba taw wala ndox moomu jógee foofu ci seen dëkkuwaay moo leen gënal.
Loolu rek lañ bëgg. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Touba Ca Kanam def nañ ci lamp yu leer nañ ñi. Dëkk bi lépp leer na, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, waaye lii suñu problème mu mën na. Ni may waxee yow nii nag am na ñu fi ñëw naan dañuy politique, waaye politiciens yi ñi fi jot a nekk ñu ne campagne yi baaxul, ndax kon mënoo fee nekk na da ngay campagne ba pare lii doon seen saafara ngay wax leneen. Di leen dig ay financement, di leen dig ay yeneen yoo xam ne mbënn mi mooy priorité. Moom ñun moom lañ mooy suñ problème. Nit bala nga koo finance bi liggéey wala nit bala nga koo wutal ay financement wala leneen ak leneen, da ngay fexe mu nekk fi mu nekk, nekk ci sécurité. Buy nelawee nelaw ba yandoor, bu tëddee nelaw ba doyal. Waaye mënuñoo nelaw ba yeewu, yooyaa ñuy sonal, tànke mënu ci dara. Tànke boo takk boo yeewu da ngay fekk mu fees dell ak deret. Waaw. Waaw.
Jërëjëf.
Mënu ci dara.
Jërëjëf Baye Djily.
Waaw, campagne boo koy def bëgg nit ñi bëgg la, da ngay xool li nit ñi bëgg nga dox ci ak ñoom. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag.
Jërëjëf Baye Djily ci leeral yu am solo yooyu. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, lenn ci askan wa yeewoo foofu la ca Kër Ñang, yoonu Daaru ba Ndaamaatu, jamono ji ñu bari génn nañ seen i kër. Am na ñoo xam jamono ji suñu toggee ceeb nenn toj, ndax jàpp nañu di leen màggale foofu la ci seen i kër. Baye Djily, sant la gërëm la ci déglu gi, teew ak topp gi, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Djily.